Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe. Ni leen ko waxee woon rek ci biir weeru koor gi, seen émission bi ngeen xam ni ñu ngi leen koy amal, muy émission bi nga xam ne si ni mooy daan corona, di am ci biir weeru koor gi. Chaque jour nag ñu di ci seeti jàmbaar yi Sëñ Tuubaa yi, ni ngeen ko déggee woon ci annonce bi. Tey jii nag noo ngi fii nii ci kër Serigne Ismaïla Mbacke, moom Serigne Modou, moom Serigne Abdoul Khadar Mbacke, moom Cheikhul Khadim. Sëñ Ismaïla Mbacke moom Soxna Naata Silla, moom sëñ Madiba Silla. Yaakaar naa nag jëmmala joo xam ne si nii yéen ñi jàkkaarloog moom di ko seetaan ci image yi, xam ngeen ko, ndax yéen a ngi seetaan ay waxtaanam. Mu doon koo xam ne si nii taalibeeb sëñ Touba la ci. Di jaajëfal sëñ Xaadim, sunu caméraman bi, waaye directeur Babacar Samb, ñoom ñëpp di leen siyaar bu baax. Mu mel ni sëñ bi ñu ngi ci biir weeru koor gi, te weeru koor gi nag bu ñu ko waxee, ku ne xam na muriti sëñ Touba yi ni ñuy yëngoo ci biir weeru koor gi. Waaye tey nag am leneen lu ci nekk, wax naa ko léegi, muy daan corona, feebar bi nga xam si ni moo lëmbe réew mi, doon feebar bu dëgër bopp, téye na jumaa yi, téye jàkka yi, téye màggal yi, dara doxatul. Sëñ bi, feebar bi xanaa lu doy waar.
Sëriñ Sadda, maa ngi lay nuyu, jiital ci nuyoo bi Cheikh moom, ñaanal sunu borom ku mu yàgg fi lool. Coronavirus moom tawat la rek, ñun ñoo war a delluwaat ca fañ jóge woon. Fa nu jóge woon mooy fan? Mooy ci sunu borom. Fa la ñuy dellu it. Sunu borom moom moo ñu teg nattu. Nattu bi ñu wutal ko tur nag mooy coronavirus, parce que yàgg yóbbu ko Covid 19. Yooyu yëpp bay baatee tubaab la, waaye ñun li ñu ci yittee rek mooy cosaan la la ñuy dellu. Te dañoo may wax ne Touba dafa mel ne dëkk yëpp ba noppi wuuteeg dëkk yu bari. Xam nga sëñ Touba la Yàlla cërale cëral boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek lay nangu ci bu ñuy xool sëñ Touba, ñu koy xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci lan moom la teg muy roy téefam, maanaam muy njiitam. La tax mu teg ko ko nag mooy sunu borom moo jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiital ko. Sëriñ Touba wax ne moom mooy Abdullahi wa xaadim rasul. Abdullahi wa xaadim rasul nag dafa matal lépp. Damay wax ne sëñ Touba ñun defuñu ko Yàlla, ndax ay waxam booy xool da ngay gis saa su waxee ba noppi jiital sunu borom, kon kooku defut boppam Yàlla. Waaye doyloo giñ ko doyloo moo tax nag dëkkam bii li nga xam ne ni moo fiy tàmbalee di am, ñu war cee yaata gën cee laayee biir. Ji ci sant nag Cheikh Mamadul Muntaxal Bachir, ndax mooy sunu royukaay, te lim li ñuy digal rek lañ war a def, lim ñu tere rek lañ war a bàyyi. État nag dafa am lu ko war ci sunu diggante ak moom, waaye it sunu diggante ak askan wi, ñu ne ñu am lu ñu war sunu diggante ak askan wi. Dama jàpp ne ab sëriñ moom bu nu ko waxee lenn rek la ci diggante moom ak taalibe bi, mooy yaakaar. Te yaakaar nit ñu nit bu ñu yaakaaree ci ñun, yaakaaruñ kenn ku dul sunu borom subhaanahu wa taala. Kon day mel ne ab goj bu ñu joxalante la rek ba mu yegg fa mu war a yegg. Nun bu fekkee da taalibe yi bu ñëwee ñu tëju leen ci li ma yaakaar, yiñ daa baaxoo dajaloo muy rassemblé wu ñëw siyaare ji, loo am na lu ko tënk muy tawat ji. Te man damay wax ne man bu fekkee maa njëkk a fipp génn ci mbedd mi rek, yeneen xale yi buñ génnee duñ wax kenn dara, ndax maa njëkk a jalgati yoon. Waaye tëyin wi nag ndax waruñ koo seetaat, ndax jàppal ne Touba usine amu fi fenn fu ñuy wutee am koom mu tax nit ñi mën a jariñu bariwu fi. Marché Ocass bi rek la ñu yaakaar. Marché bi nag damay wax ne nañ xoolaat tërën yi ñu te bañ a topp état yi. Fa ñuy mujjee ak ñoom mooy dañ ñuy sonal dong. Dëgg nag dafa doon loo xam ne dama jàpp ne doonu lu ñu nëbb, ndax bari waa na dëgg yu ñuy nëbb bu yàggee loraange dong lay indi. Waaw, te lii luy rocc pas-pas ëpp naa fowe, te sëñ Touba defal nañu lu ëpp loolu. Maslaa lu bari, donte maslaa mënta ñàkk, ndax ñoom na Yàlla jiital ci àdduna ñuy suñuy njiiti réew. Waaye nag day am yoo xam ne ñoom jëleewuñ ko fii, dañ ko jiggaane ci tubaab yi, te mosuñoo jiggaane dara ci tubaab yi. Suñuy mbir ci Yàlla ak yonent bi la jógee, ñuy jiggaane suñu mbir ci sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nag dafa xeex ak noon yi, xeex ak tubaab yi ba gañe leen ñëwaat. Ñun nag day mel ne tubaab yaa ngi bëgg a xeex ak ñun. Man na loolu dafa toll waxtu woo xam ne dañ koy fàttali.
Damay wax ne man li may ñàkk ñàkk doole ci li may xalaat, fi ñu war a tàmbalee mooy comme ñun murit dafa am yoon wu ñu jaaroon ba ñëpp naw ñu ci, bu ñu xaar benn ndimbal ci état, ndax ceeb yi nga doon dégg yëpp anamu mas nga am nga ci. Boo ci amul sa moroom, xanaa yow nga géwél boo xam ne sañoo kii sax, waaye waaw, waaye xaaj bi Touba boo ñëwoon sama quartier bi koo laaj amu ci.
Loolu defe naa ne mooy ceebu maire bi, waaye ceebu état bi moom defe naa ne moom.
Ceebu maire bi mooy ceebu kan?
Mooy ceeb bi waaw Abdoulaye.
5 kilo yi, loolu ndimbal la, loolu ndimbal ci 5 kilo am 10 bekk sukar. Man li may néew néew doole, jàpp naa ne yow booy génn fii lu mu bon bon, xanaa yore naa ñaari kees yoo xam ne damay jàpp ne xanaa ñaari kees yi sukar sax man na 3 fan ak 4 fan, waaye juróomi bekk.
Dama yaakaar nag li quartier yi baree tax, xam nga se am na ci ndimbal loo xam si dama ba tey damaa yaakaar ne est-ce que du ngeen ko jox ñi nga xam ne ñoo ko gën a yelloo ci quartier bi dëgg?
Man li may nangu mooy ku day mbir buñ koy bu ñu jiital nit, dañuy jiital ku jàng, ku xam dara. Dafa jàngut moo tax muy séddale noonu. Xam nga mën ngaa doxale yéene sax, ñu xam ne kii yéene lay doxee, waaye façon bi mu communiqué moo fa la njumte la tàmbalee. Du Cheikh Mamadou Mountakha yëkkati na ndimbal joxe ko, dégg nga kenn contesté ci lu du sant ka ñaan ak a gërëm. Sëñ Saliou da daa wax ne booy séddale da ngay tàmbalee ci sa bopp, doog di jàllale fu mu yem baax na. Waaye na ni mu ko séddalee, bëgg na ñëpp danañ am ba noppi it di ko séddalee noo xam ne nii gënut. Moo tax ñi 5 kilo ñii la ñuy am ak juróomi bekk sukar. Bu ko defee ñeneen ñi amut. Bu ko defee day mel ne ku ma nday am nday la ak ku ma amul nday. Dama ne mbir mi buñ bëggee mu jaaru yoon, sëriñ bi day tàmbalee ci sëriñ yem ci sëriñ, murit bi tàmbalee ci murit yem ci murit, jullit bi tàmbalee ci jullit yem ci jullit, boo leen boolee muy benn, ndax benn mun cee dem bàyyi sa morom. Waaye tawat ji ñun dañuy saalitloo, te ñoo war a fàttali ne jamonoy Sëñ Tuubaa lu mel nii amoon na, ba nga xam ne yenn ci seex yi ak seenu njaboot am nañ, dañ doon dem, jur ga di dem, lépp di dem. Sëñ Tuubaa dane woon dañ ne ko woon wàllul, mu ne tekk, ñuy jàmbat mu ne tekk, di jàmbat ñu ne tekk, ba Yàlla dogal coobare lam na ma dogal. Waxtu wa nga xam ne sëñ bi sañ naa ñaan ak ba mu ñaanee lépp dafa arrêté wu. Xanaa loolu ñuy gëstu histoire war nañ koo xam. Bëri na boo xoolee télévision yi, muy journaliste yi wala ñi nga xam ne ñoo jiite télévision yi, ku mel ne deux sax laa si njëkk jaar mooy El Hadj Ndiaye. Ñoom ki nga xam ne adduna rek lay waajal di ko tabax, mbirum dee su ñëwee mu jàpp ne mënu cee mucc rek, saalit day am. Bëri na tawat ji xam ñoo xam ne dañ see saalit, mooy seen mbokk ma jàmbal jaañ, ku ne ngi saalit. Li ma gën a naqari nag te gën maa metti ba tax na gis nga feebar bi bu ma ko gëmoon sax day dem ba rocci sama lu bëree bëri ci tawat ji, mooy ni ñuy def Tuuba ci saa su ne ñu fiy dugal ay tuuma ka li waa ji wax rek, kaa yi day dem ba mujj day bëgg a soof sax fi mu ne. Cas communautaire, man fi ne cas communautaire la, parce que démb dama ko wax, dama man fan yëpp génnuma ba mu tàmbalee ba léegi, waaye dama ne naa nattu xool. Démb ma dem ba ca corniche ba, corniche bi xam nga bu may aw ci kaw tali di dem ci corniche bi danaa fi fekki police yi, xam naa loolu, waaye damaa dem ngir laayewee leen biir. Ba ma demee romb bërki démb ci guddi la, ay 11 heures ci guddi, waaw. Ma ne naa dem nattu leen xool ba xam nu ñuy doxalee, ndax la tax ma koy def mooy dañ ne dañ fee fitnaaloon sëtub Sëriñ Tuubaa. Yaakaar naa loolu ump leen, dégg ngeen ko. Jàpp fi taalibe Sëñ Tuubaa di dóor, am ñu nekk ci dëkk bi nee na Sëñ Tuubaa lañ fi nekkal, te dégguma benn yoon ñu àddu ci loolu. Ma ne naa nattu ji loolu, man buñ ma dumaa rek yaakaar naa ñu bari danañ ko yëg. Boobaa nag danañ am buntu. Foofa laa doon jëmee ji ngir xool rek nattu ba xam liñ doon wax lu wér la am déet. Waxtu wi ma ne cell, continuer di dem. Mu ne waxtu wi am keneen ku ne ko ah bàyyi ko mu dem. Am keneen kuy ñëw, bi mu ñëw, au lieu que mu nuyu ma ba noppi wax, waaye dane he, ma ne ko danga naan asalaamaaleykum ba noppi, tàmbalee nag di continuer di bëgg a dem. Mu ne asalaamaaleykum, xam nga ne kon kooku bëgg na waxtaan. Ma ne tekk ñu waxtaan. Bi ñu waxee ma ne ko ma laayee biir ko nag, ne ko fii dafa am lu fi nekk lu amut fenn.
Ne ko ki fi nekk dafa liggéeyal sunu borom loo xam ne ni kenn liggéeyalu ko ko. Ne ko mu jël aw référence am def ko yonent bi. Boo xoolee Touba ngay gis histoire bu koy nettali, Touba du ci bokk, mooy tëj ji jàkk. Sëñ Touba moom tëjul jàkkam. Islaam nag am na nu ko tegee, noonu lañ ko defee. Muy boo demoon Màkka, donte 10 nit nga fay fekk, def nañ ko. Waaye ma xamalaale Sénégal ne leen Macky Sall mooy ki fi njëkk a ñëw tëj lu fii jàkk. Te damaa jàkka ne Siin gi nga xam ne ni fa la ëppee, wala yeneen dëkk yu mag yëpp, boo xoolee image yi ñu ngi fi, dañuy takk seeni masque, dem ci jàkka yi, ñu préparé leen, ñu lava seeni loxo, defar li ñu war a def lépp, dem joxe waxtu suñu borom yi. Ñii nag tubaab yi muy français yi nga xam ne tekkiwuñu dara, ñoo leen jiital ba lu ñuy def lu ne ñoom la ñuy bàyyiloo xel. Gisoo li ñu yokk fan yi, yokkaat nañ ko, datu tubaab yi lañ ci boole, mooy la France wax, yokkaat nañ ko, te moo datu français ñoo yem. Xam nga say njiit yoo xam ne boo demee ba xam ne seeni mbir yëpp ci français yi lañ ko repéré woo, mënoo amati confiance ci ñoom. Te dañoo war a doon Afrique goo xam ne dañoo war a gëm suñu bopp. Lépp loo xam ne meññeef la wala muy njariñ mi ngi fii ci Afrique. Kon ñun lu ñuy tiitati ci tubaab bi? Ba tax na néegi yàlla yi nañ ko ubbi, yokkaat nit ñi ñu dem jaamu ji yàlla. Lenn ci jaamu yàlla yi nekk ci biir jaamu yàlla yi, lu nu ñaan yàlla def ko. Dama ne Sénégal bu ñu demee ba naan 10 cas am na mort, li daa sunu borom yóbbu ci coobareem sax mu ëpp. Italie loo fay dégg 400, 200, 700, ñun ñun fukk nit ñi lëfër lëfër di tiit. Ah, wax dëgg yàlla, kon pas-pas bi ba léegi tubaab yi ñi ngi natt suñuy pas-pas. Xanaa xamoo nan mu xam murid ne ñi ngi natt seen pas-pas ba xam fu mu toll ci Covid, ci tawat ji. Danañ natt sénégalais yi ba xam ragal nañ, danañ natt murid yi ba xam seen pas-pas a ngi ci ñoom ba léegi. Waaye loolu yëpp yàlla it mi ngi ci yoone ndimbal, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa yi seetlu ko, lu mu metti metti, am na ñoo xam ne laax sax amuñ nuñ ko summee, waaye nangu nañoo dégg ndigalu Sëriñ Muntaxaa, te loolu rekk a ci am solo. Fi may waxee mooy ñiy sës ci Sëriñ Muntaxaa ñoo war a jàppale sëñ bi, ndax lu bëree bëri yeggut ca moom. Kon nag képp koo xam ne ni am nga benn kaddu boo xam ne ni war naa dem ci moom rek, war a jàll ca fa mu war a jàll, lillaahi wa rasuuli na yegg. Ndax muus sax nee nañ boo ko tëjee ba amatoon fu mu jaar, bu yàggee mu fépp. Te li gën a bon ci ab jullit, rawatina murit, mooy pas-pas bu dëgër mu yore ko, dem ba ci yàgg pas-pas ba rokke rëcceeku, te daray àdduna jëru ko. Ma ñun buñ amoon ay immeuble, ay oto, lu mu mën a doon ci àdduna, lu mu bëri bëri, mënuñ cee tëdd lal boo xam ne ni boo ci tëddee genn war rek ngay mën a tëddee ji. Kër gi lu mu rafet rafet, boo demee tuuti nga gis yii di wàcc, yii di xumaat, yii di màggat. Oto yi da ngay dem ba ci yàgg gis oto bu beesaat. Adduna dañuy xemmem loo rek. Ñu comme am koo xam ne nag boo ko ñemee moo dàq lem, muy Serigne Touba, ba noppi ñu topp adduna bi rek. Te Serigne Touba dañoo teral. Man ngay fekk liggéeyuma dara, te saa su ma xëyee di jariñu. Ma yow ki lay defal loolu te muy jugee ci 10 yi ak 20 yi, ñu bëgg ko fee dem ngir wuti ay milliards. Sëñ Moustapha Saliou nag yàq na ma ci benn côté. Awma complexe nitu àdduna, niti état yi, wallahi alhasim, awma seen complexe. Saa su ma toogee gëw ma ne yow maanaam man nga maa jariñ loo xam ne dana tax ma topp sa ginnaaw di tilli tilli. Il faut que ñu xamaat sunu bopp, gëm sunu bopp. Li ñuy taalibey sëñ Tuubaa yi defal sëñ bi, 10 yi ak 20 yi, sëñ bi moo tabax bâtiment yi de. Ah, il faut que ñu xam ko. 10 yi ak 20 yi moo tabax université bi, moo tabax forage yu bëri, yenn yi ci forage yi moo ko tabax. Ñun kay bu ñuy dooleel sëñ bi, suñu xel mi ñu yore Touba li mu am ak état, xanaa xamoo Touba rek la bàyyi xel. Ñun na xamuñ ne Touba rek la bàyyi xel. Ci Touba ne waxut dara, ñu di diital di xool buntu ba xam Touba nu muy demee. Waaye nag nañ xool li doole ñi ñu am, nanu ko xam. Buñ bëggee dem, doole ji ñu am nanu ko xam, te xam ne ñii muy ak seen état bii, bu ñu sañoon Touba day nërmelu, Touba day dellu ginnaaw. Heureusement nag ñun ñi lal yoon wi yëpp te téye ko nekk ci fi mu ne nii, yoonu kenn nekku ci. Yoon wi moom sëñ bee ko yore boppam. Da ci jéem ba yàqoo ci, war nga defar ba defaroo ci. Ba ma teelee xam loolu nag laa xam ne man su ma yoroon sama càgg nag bopp sax di ko doxal, bu ma ca yàqu maa ci yàqu, waaye sëñ Touba kenn mënu koo yàqal. Na nit ñi àndaat ak ci dal. Dafa am kàddu goo xam ne sëñ Muntaxa ko joxe, mooy nañu digal, nañu dégg li këri docteur yi wax, te moo ko sañ a wax, ndax sëñ Muntaxa yërmande la.
Al Muntaxa baat boobu rek boo ko déggee mooy ku ñu tànn ki, nit ku ñu tànn la. Ndax damay wax ne moom rek nga fiy gis ñi mbokkaloon sëñ Touba yëpp mu ànd ak ñoom, ku ne mu ànd ak yow fa mu war a ànd ak yow ba sab liggéey mat, Yàlla cëralee ko mu nekk ci yoonu sëñ Touba bi doon fépp xalifa. Kon rek ku ne waroo ko gàccal, waroo ko rusloo, war nga koo sagale sëñ Touba. Kon sëñ Muntaxa moomu bu ne nañ diglu kër docteur yi, war nañ ko diglu. Bu ne nan ñenn ñi war a dem ci jàkke yi, nañ dem ci jàkke yi. Lépp lu mu digg rek war nañ ko mën a def. Waaye ñi sës ci ñoom it te war a jàppale sëñ bi te xam ne ci njaboot gi la ñu bokk, te ñun nii doon gone am na luy waaj génn ci ñun de, muy lii boo ko xoolee rek xam ne ay at a ngi ñëw. Te mbir mi nag boo toogee rek boo ci amut kàddu sañoo cee waxit, boo doxee diir ma sañcee wax. Kon nag lu nu war a waxtaane la, muy néegi Yàlla yii nanu ko yokk nit ñi dem ci. Bu aajooy masque ñu masque, ñun ba ñuy masque, waaye lañ waxoon rek masque yi daal ndigal la rek, waaye taxuñoo sonn de. Man maa gënoon a gëm tawat ji. Fii egg naa ci ku fi daa ñëw daw ma la nuyu, dama naan la maa ngi jéggalu bu baax. Waaye nag yii di jaxase suñu xol ak su yi ñuy dégg ci média bi, yooyu ñuy déranger. Te nu amul lu dul sëñ Tuubaa, amuñ lu dul dëkkam bi. Ku ñu ko xeebal ñu xeeb la, ku ñu ko bëggal ñu bëgg la. Te ay rôle yu garaaw a garaaw a garaaw. Jàpp leen ne am na élection yu fi jàlloon, waaye sëñ bi état boo ko dóoree xiir dana wëri num la num fayoo de. Sa man taalibe sëñ Tuubaa ñoo may dundal, état dundalu ma. Taalibe yooyu tëj nañ leen, quarantaine nañ leen, amuñ luñ joxe addiya. Xanaa bala ngaa jox nit ki addiya sax sa njaboot ngay tal. Fi nii ni mbedd mi dama fi rusu gis génn, ndax dañ maa xamoon ci bu koor ñëwee ñu def ay xéewal, dajale ñi defi tiranga, tere nañu ko. Am na ñoo xam ne ci lañ daa dàkk lu mel noonu. Am na ñoo xam ne koor gi bu daa ñëw fii ci la.
Da nga ko daa def ak.
Waaw, dama ko daa def. Maanaam ni may def mooy dama ko daa togg ay togg ne at mu jot ñu yóbbu ko benn quartier fu mel ne Ndindi Sëñ Fallu wala fenn, xool néew ji doole jooju nga xam ne danañ gis ne image yi ñuy gis ci télévision yi wala yenn ci kër yi muy ndog yu rafet, te ñoom gis rek lañ ci am. Nga togg lu xemme mu lu mel noonu yóbbu leen ko ngir ñu xam ne ñun ak ñoom benn lañ. Nag Yàlla da ko bindee kii dana am kii ñàkk, waaye ki am bu amee lu mu bon bon dama jàpp ne nga jox ko sa mbokk bi nga xam ne daa xaw a néew doole ci koom, bu dee mus wi, bu dee ay ginaar, bu dee ak lekk lu mu mën a doon, jaamu Yàlla yi doo nga tax ñu koy def. Te ñun taalibe Sëñ Tuubaa yi dañoo wàlli yanse bàyyi seeni kër ndey, bàyyi seeni kër bàyyi ñëw fii ci ñun. Kon lu nu am war ko bokk ak ñoom. Sunu ñàkkee ñu xam ne dañoo ñàkk waaye am nañu yéene. Looloo taxoon ñu ko daa def. Waaye fi mu ne nii doy na waar. Man dama wàllum sport yi dama ci yëngu, ndax ba démb bi may doxantu yi police yi eggaliwuñ lool lool, te maa ngi la ko doon leeral. Dama ne leen man 2 weer a ngi doxantuma, maa ngi sama kër rek, xaw ma nu may def. Ne ko xanaa lu mu bon bon bu ñëpp duggee seeni kër sax te ma am wàccuwaay ci dëkk bi, xanaa sañ naa doxantu tuuti rek dëppaat. Ñu waxtaan, macha Allah, muy doon ku nite it. Ma ci jaajëfal mbokki policiers yi nekk ci dëkk bi te tey doxal di sàmm war mooy dëkk bi. Tey di wax ne seen njiit yi ñi nga xam ne xamuñ réalité dëkk bi nañ leen ci laaye biir, ndax boo leen toogee ñoom ngeen waxtaan da nga xam ne am na ñu ci nite lool, donte nag Yàlla yemaliwul ñëpp. Waaw, bu ko defee man loolu yëpp yéene ja moo mat na, donte ren mënuñ ko, ndax boo fi dajale woon mbooloo ñu ne moo njëkk a teggi sart yi, moo tax sañu ñu ko def, waaye yéene rek lañ ci am ak façon beneen boo xam ne nii nag loolu du jërut leeral. Waaw, fii daal li ñu fi defar fan yi mooy damay jël ci waa xale koñ bi lu mat 10 nit ñoo xam ne ni fii lañ dëkk ak man ci kii. Bu ko defee ab espace lañ leen defal kër gi nga xam ne comme niñ koy defee jumaa yi nga xam ne da ngeen ni soriwante, bu ko defee ñuy tàggat sunu yaram, ndax te ñu tëjloo suñu kër yi ñu le topp ci sukkaru koor si ak ceeb yi ba bay daw corona ba noppi jugeyaat fa di jabeet ak yooyu moom duñu ko def. Moo tax dañuy sol sunuy blouson, def ay sappe yu xaw a sore ba duñ laalante, ba noppi sensibiliser leen, boo leen noppee na ngeen dem lavage seeni loxo, dindi lépp. Ci loolu daal la nu nekk fi mu ne.
Yaakaar naa loolu tamit am na solo. Su ko defee tamit sëñ bi, ndaw ñi, yow da ngay xaratu xale yi, ca xale yi fi ñu toll nii dëgmal nañ sëriñ bi. Kër goo dem xale yi ñi ngi jàng xasida, ñi ngi tudd Yàlla, ñi ngi jéem a baax daal baax.
Te gis nañ yow mi tamit, yow sëñ Ismaïla Mbacke mii ñu nekk këram gi fii, kii moom it fa mag ñu baax ña teg tànk rek fa la teg tànk. Ndaw ñi nga xam ne si ni yaa ngi leen di dimbali, tàggat leen, wax na ko léegi. Maa ngi doon xalaat muy ñëwee naa fekk soldaar yi comme noonu may fekk ci màggal gi, gars yi di ma tóojal ak yooyu.
Non, loolu bu ko loolu lépp kii wane yoon am na côté boo xam ne wurta jalgati yoon. Waaye boo gisee yaa ngi dégg ci ay audio yoo xam ne mi ngi génn yenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi tàmbalee fépp. Moo tax may wax ne nanu teel a waxtaan. Buñ teelut a waxtaan rek dana am loo xam ne nii dana ñëw te gënut. Te saytaane nag bëgg na ci yoonu Sëñ Tuubaa wi dara, waaye du ci am tus. Kon na sëti Sëñ Tuubaa yi teel a waxtaan, ñi tolloo jamono. Xëy na man bu dee man ak man moom ña war a waxtaan bu ñu war waxtaanee, man sama yoon du ci nekk, ndax amaguma dogal ci yoon wi. Waaye ña war a waxtaan nañ waxtaan, bu mu doon ñaari yoon ak ñetti yoon. Ndax ni may déggee yii di tàmbalee génn mooy ñii dañoo bëgg aw nii, ñee aw ne, te loolu gënut. Mooy nañu communiquer suñu biir, ñi tolloo jamono di waxtaan, ñun ñi tolloo jamono di waxtaan. Ndax bu fekkee dañ ne dañoo fitnaal lu bokk ci sëñ bi, am yenn ay moroomam yoo xam ne naqari na leen, ñuy jekki-jekki di génn, te génn ba sax dara safu leen ci lu dul bëgg ab police kar leen ba jëm leen a fitnalaat, ngir xamuñ ne mën naa am waxtaane nañ ko ngir ñoom ñëpp bëgg génnandoo benn yoon. Ah, li may wax nag man lu ma xam la. Nañ def tere attention guddi, rawatina guddi yi. Bëri na ñuy génne di doxi di fipp, dañoo tàmbali fipp ngir dañoo tàmbali am lu leen naqari. Ndax lu bokk ci Sëñ Tuubaa, rawatina ab taalibe, boo ko teree ne ko bul julli moom gàllankoor nga ko. Ab jullit moom foo ne ko bul jullee te rek gàllankoor nga ko. Kon ñun bu fekkee dem nañ ba ci biir ñu jàpp ne kon néegu yàlla yi ñu teree buñ ko bàyyee rek mooy amatuñ lu ñu def ci àdduna. Ñun buñ demee ba ñuy fàtloo suñu waxtu suñu borom bi kay, wax dëgg yàlla, xaaj bi àjjuma jot xaaj bi duñ ko julli ji. Ah, bu yàggee ñu mën ñu nag, te loolu nag wax dëgg yàlla war na lu ñu war a seetaat la nag.
Jërëjëf Mbacke, yaakaar naa loolu am na solo. Kon xam naa ne agsi na ci fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Ñu bàyyi la nga def sa kàddu tàggatoo ca ñaanal réew mi, ñaanal sa xarit yi, ñaanal sa soppe yi ak sa taalibe yi, ñi nga xam ne si ni tey buñ jàkkaarloo ak image bi danañ xam ne kii nag mooy seen sëriñ wala mooy seen soppe. Bu ko defee ñu bàyyi la nga wax ak sa xarit ca ñaanal leen nag. Buñ fiy dellusiwaat nag déwén ci biir weeru koor gi nag, ñu dikkaate fi nag naneen nag.
Kon xanaa di jox àdduna bépp leçon rek bi ni ma ko daa joxee fan yi, mooy ngeen sàmm ci seen bopp, sàmmale ci nit ñi. Ndax day wax joo xam ne nii bu génnee mën naa jariñ lool, waaye bu dee lu bu am amul njariñ it, bu jàllee mën naa yàq lu bari bari. Kon nañuy xool li ci gën te gën cee sell, gën cee baax. Ndax doomu aadama buy wax yéeneem lay waxee ak xolam. Bu ko defee nag yow mi nga xam ne yaay analyse, yaay xool li gën a rafet nga sotti ko. Bépp liggéey nag laay wax, bépp liggéey, képp kuy liggéey ak la ngay liggéey ak lu mu mën a doon, yii rekk mooy tax nga mën caa jariñu, doo ca lor, doo ca lore. Muy liggéey la koy barkeel, wér mooy li ci jiitu. Dangay am yar ak i teggin te doyloo ci liñ la jox. Dangay fexe nag sam xëy dafay teelit, dangay njaxlaf te danga way bu wér, te nag doo bëgge bay tax ngay digg kenn luy tax xelam mënëx. Kon nag yàlla na nu yàlla defal tawfeex. Di sant nag sa waa ji sëñ Xaadim mi nga xam ne moom nga àndaloon liggéey bi, ne ko Xaadimu Rasuulu moom mi ñu la tuddee rek jar naa tax ngeen gën a góorgóorlu. Waaw, kon mi ngi nii. Kon loolu sax dama ciy lancer en appel. Baatu Babacar, buñ ko waxee sa xel mu fu muy dem? Sëñ Babacar Sy, sa xel mu fu muy dem? Tiwaawan. Ñu ne Xaadimu Rasuul. Lii bëgg a xew ci télé yi nag muy invité yi ñuy def, invité waxtaankat yi yeeg yu bëri yooyu. Sëñ mbokki waxtaankat yi ñenn ñi nañ koy xaw a daw léegi. Xanaa xamoo am na jaxase bu ci am bu bon boo xam ne ñoom ñoo ko war a lànkal seen bopp. Sëñ ab concurrence yi lañ dañ ñoo ko ci jublu. Ñoo xam ñoom vie yi rek leen ci soxal.
Ñu leen ko waxee woon rek, ñu ngi dalaloon kan Serigne Ismaïla Mbacke, suñu sëriñ, moom Serigne Modou, moom Serigne Abdoul Khadir Mbacke. Kii Serigne Abdoul Khadir.
Mbàkke mooy maamam, Sëriñ Madiba Sylla mooy maamam. Kon yaakaar naa Mbàkke Balla, ñu ngi tàll suñuy loxo nag nga ñaan ci réew mi, Yàlla def fi jàmm, def ko ci biir réew mi, def ko ci bitim réew mi, ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barke Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon Sada Niang la géewlu jànkat yi ànd ak sëñ Khadim, di jaajëfal sëriñ Babacar ak waa équipe Xibaar 24 yëpp, di leen ñaanal Yàlla defal leen jàmm ca defal na ko.